Jërëjëf mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñuy sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu wasila Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, di gërëm it ki nga xam ne moom mooy waa Sénégal, di wax ni rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, suñ ko waxee nag mooy ki nga xam ni moom mooy grand artiste Bass Diakhaté dëddu na tey. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen ni annoncé woon na ko fii ay temps ci Allô Sénégal, waaye boobu kenn yéenewul kenn dara, ndax boobu feebar baa ngi ci li nga xam ne mooy yaram wi. Barki démb rek, tout récemment, romb nañu fii nga xam ni moom mooy Parcelles Assainies, ci marché police bi, ndeysaan, gàddu saagam di dox ak waa Allô Sénégal, ñu ngi koy joxoñ di ko tooñ, ndekete yoo du def sax ay fan. Donc muy Bass Diakhaté, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu ngi koy jaale fii ci turu Allô Sénégal. Donc jëmm ju tedd ji ngeen gis nag ci image yi mu toog, moom mooy saltige mère Fatou Ngom. Xam ngeen ko, xàmmee ngeen image am, xam ngeen ko ci réew mi, xam ngeen ko ci international ak national. Alors dina ko jaale, dinañ ci ñëw ak moom incha Allah. Programme bi ci topp moom mooy, wax dëgg Yàlla, ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Tey gis ngeen direct yi, réseaux sociaux yi, ñi ñaa ngi ciy wax. Est-ce que wax ji jar na ko? Est-ce que mbir mi xëcc bi ñu koy xëcc jar na ko? Mooy convoqué nañ ko fi nga xam ni moom mooy justice ci wàllu yoon suba ci alxames gi incha Allah, mooy le 3. Ousmane Sonko, coow loo xam ne amoon na ak li nga xam ne mooy trouble à l'ordre public, maanaam ci li nga xam ne mooy mbooloo mi nga xam ni mi ngi koy woote di daje dox dox nemmeeku. Est-ce que am na ci droit wala déet? Moment bi ñu toll nii, est-ce que moment yu campagne la? War na moytu, warul moytu? Maire Fatou Ngom saltige dina ci ñëw, wax dëgg Yàlla. Ah, beneen bi ci topp nag moom mooy Coupe du monde bi. Gis ngeen ko, yàggatul, 29 jours yooyu moo ci des, ndax le 30 la su ma juumul, le 19 la fi waa 12e gaynde war a dem. Ci biir 12e gaynde boobu sax am na annonce yu ñu jot que wax dëgg Yàlla ren nag ki nga xam ne moom mooy Yankhoba Diattara defaat na yu bees. Yàlla na Yàlla def jàmm mu am ci ndam. Moom mooy Tëngéej, supporters yi nga xam ne ña nga Tëngéej, xale yooyu nga xam ne dañ doon yëngal ci nawetaan yi bu baax a baax, macha Allah, dañuy dem parce que lii affaire gang, affaire koñ lañ koy def, affaire nawetaan, affaire africain lañ koy def. Ah, beneen bi topp moom mooy 12e gaynde ak Ale Casa. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi préparé. Billets yi nag cher na, wax nañ ne hôtel yi moom dafa cher, waaye nañ xam ni rek la ñuy jëli moo ëpp njariñ foofu. Yàlla nañ ci jot, buñ ci mënul jot Yàlla nañ ci sori ci barki Seydi Aboubacar ci programme bu bokk na ci sarax yi mu war a joxe. Alors dañ koy bàyyi mu nuyoog ñu koy seetaan. En tout cas daal, ñun sénégalais yëpp ñu ngi leen di jaale ci turu Bass Diakhaté. Maman, lan ngay nuyoog ñu lay seetaan ci Allô Sénégal, ñu soog a ñëw ci ki nga xam ne moo fi jóge tey?
Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma santee Yàlla, sant yonentem bu tedd bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi siyaar sunu wasila, sunu sëriñ, sëñ Babacar Mbaye Sy Mansour. Di siyaar Touba, sëñ Muntaxa Mbakke, borom reeju neex ji, borom jàmm, borom ngërëm, ku baax.
Muntaxa.
Di siyaar waa Kawlax, Baay Ñas. Maa ngi siyaar waa Laayeen. Maa ngi siyaar ak nu kunti yépp fii ba Njaasaan ak
kër kilifa diine yëpp.
Kër kilifa diine yëpp.
Macha Allah.
Maa ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla def ci ñoom jàmm ak njaboot gi.
Jërëjëf. Alors wax dëgg Yàlla, tey sa dëkkandoo, mun nañu wax sax suñu dëkkandoo.
Waaw, suñu dëkkandoo.
Mooy ki nga xam ne mooy Bass Diakhaté, nekkoon artiste bu mag. Wax dëgg Yàlla, gis nañ information yi, gis nañ image yi. Tey dëddu na, génn na àdduna. Barki démb rek yaa ngi wax naan artistes yi dañu doon benn seen coow li. Tey gis nga tey kii fi jóge tey, lii xew tey, message bu am solo tey moo génn. Lan nga koy jaale waa réew mi?
Di jaale ay mbokkam, di jaale waa réew mi, di ko jaale sama bopp nag. Ndax dëkkandoo la, mbokk la. Waaw, te it nag ku daan bégal ñëpp la.
Ndeysaan.
Ñëpp, képp koo xam ne commencé nañu théâtre bi rek, ñëpp génn nañu di ko seetaan. Ñu di ko ñaanal fa mu jëm, yàlla na ko gënal fii mu jóge.
Ndeysaan.
Di ko jaale mbokkam, di ko jaale waa réew mi, di ko jaale ñëpp. Yal na Yàlla woyofal suuf ci koom.
Amiin yaa rabbal Sallallahu alayhi wa sallam.
di jaayil Moustapha.
Muy Bass Diakhaté.
Waaw, Bassirou Diakhaté.
Alors gis nañ sax ni dëkkandoo la, mi ngi dëkk fii di sut, waaye wax nga ne sax jamono yi mu daan joué Modou Talibé. Ndeysaan, fii ci stade Amitié ak ñoom Tony.
Waaw.
Yaa ngi koy fàttaliku comme tey, ndeysaan, macha Allah.
Wallaay, ndax booba noonu sosoo te doon daan dem di ko seetaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla yërëm ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na suuf woyof ci koom toy.
Amiin.
Jaayil Moustapha, ni mu daan bégale jaam ñi ak nit ñi, ni mu leen daan bégale, yal na ko ne Yàlla bégale ci aras bi jaayil Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alors coowal artistes yi. Gis nga tey li fii liy xew, ban message la, lan nga leen di conseiller par rapport ak tey gis nga kii dem tey?
Dund dund dee.
Kon est-ce que yenn yi jarati na ko?
Lépp lu waay di xëccu, na nga sóoraale bésab tey bi ci Bass Diakhaté. Ñun ñëpp a cay dem. Kon nanu yéenante jàmm, di defante jàmm, di waxante jàmm.
Coow lii lépp ak wax ji dara jaru ko fi, ndax kat bés bi du ñàkk de.
Wallaahi.
Yal na yéex nag.
Yàlla na yéex.
Waaw.
Donc Bass Diakhaté, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna.
Amiin yaa rabbi.
Dëddu na tey nag, wax dëgg Yàlla, wuy ji ne suñu borom, yàlla na Yàlla seral yaxam, yàlla na Yàlla yaatal bàmmeel. Je pense que àdduna bi yëpp, monde yi, sénégalais yi nekk bitim réew, yéen ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di jox information fii ci Sénégal. Bu ñu xamee heure bi nga xam ne ci lañ koy denc, Allô Sénégal di leen ko annoncé.
Waaw.
Lépp lu ci xew rek di ngeen ko yëg bu soobee Yàlla. Bu ñu paree tuuti dinañ ci def benn voix boo xam ni ci jaar-jaaram di ngeen ko xam, incha Allahu rabbi, mooy Bass Diakhaté. Alors beneen bi ci topp moom mooy nag, wax dëgg Yàlla, comme li nga ba tey coowal àddina, ñi ngi jëm ci élection yi, ñëwagul sax nag. Wax dëgg Yàlla, coow indi fii bàyyi fii. Fan yee passé gis nañu Ousmane Sonko dafa defoon benn trouble boo xam ni, trouble boo xam ni maanaam di génn def doxub nemmeeku ca côté Mbour, gendarme yi arrêté ko. Ñu toogaat ab diir, ñu convoqué waat ko le 3 tey suba incha Allah. Bu ñu xool sax ci image yi, bu ngeen xoolee ci réseaux sociaux, dem leen, conférence de presse bi commencé na, ñi ñaa ngi woote, ñi def ko yoon woolu na ko. Est-ce que war nañ ci taxawee nii, maanaam buñ ko wooloo rek fitna dafa war a jug wala?
Déedéet. Li ñaan jàmm, man li ma jëkk a ñaan mooy yal na nu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tey Sénégal ay xeju fi, ay du fi am. Nanu Yàlla dimbali rek. Te nuy ñaan nag ñi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, di ñaan Macky Sall ak njabootam. Nañu dal. Ousmane Sonko dalal. Te dalal sa waa kër.
Te moytu.
Ndax te moytu. Ndax wax baaxul, cet baaxul. Ma di la ñaan nag nga dànk sa waa kër ci kaw jàmm ak salaam. Ndax nag boo xamante ne yoon dalaa woo, foog nga wuy ji. Mënta ñàkk.
Mais wuy ji bi, est-ce que war nañu jàpp rek ni fitna la war a doon? Jàpp nañu dafa war a wuy ji pour ñibbiwaat, wax dëgg Yàlla, mais ñu bañ ci xalaat si fitna wala safaan daal.
Ñu bañ cee xalaat dara lu ñaaw loo xam ne dina ci surtout, ndax Yàlla mën na ko tax nag dara du ci am luy ñaaw. Waaw, moom la ñu ñaan Yàlla noonu itam. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàlla na ci Yàlla tuur ndox mu sedd. Te nga dal, dalal sa waa kër. Am Macky Sall xam ne moo joboote ñëpp, mooy bàyyi ñëpp. Na seet ne nii Bass Diakhaté def dina ne def. Kon nag na seet loolu. Bés guddi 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 rek dina fanaan ci buusu bàmmeel. Kon nag nañu seetaat sunu bopp te yéenante lu baax, di defante lu baax, di waxante lu baax. Nguur Yàllaa koy joxe.
Yàllaa koy joxe.
Bu Yàlla ne da ngay dem, da ngay dem. Bu Yàlla ne Sonko du toog, day du toog.
Ak luñ ko mën a convoqué, bu waree toog day toog.
Kon nag Lu ñu ko mën a waxal, bu waree toog kenn mënu ci dara. Kon nag nañu dal te ànd ak Yàlla ak yonent bi, ndax Yàlla rek a fi ne. Mooy fal, mooy fulee. Loolu rek laa leen di wax. Di leen ñaanal jàmm, Yàlla na suuf sedd.
D'accord, jàpp nga ni ne macha Allah, lépp loo xamante ne si rek ne nguur Yàlla moo koy joxe.
Waaw.
Nguur Yàllaa koy joxe, nguur Yàllaa ko moom.
Moo koy may.
Jàpp nga it ni maanaam ak luñ ko mën a convoqué, su Yàlla waxee ni ëllëg moo fi ne, moo fi ne.
Kenn mënu ci dara.
Ok, d'accord, mais moment bi ñu toll nii dañ la dégg nga ni na moytu. Moytu bi maanaam mooy ci yu bari, bu fekkee ni am na loo xam ne mi ngi bëgg a feeñ ci yow, ndaw si ndaw ñu jox la bopp, da nga war a éviter lu bari.
Waaw, yu bari da nga koy daw. Yu bari nga moytu ko, ndax dégg naa léegi am ko noonu sunu benn bakkan, benn bakkanam boobu jaral nañu sunu bakkan yépp. Loolu yépp mën na cee ñàkk.
Mën na cee ñàkk.
Ndax Yàlla mën na cee def jàmm. Kon nag nañu rafet njort tey ñaan jàmm, di def jàmm. Mën naa dem wuy ji, waaye day delluwaat këram.
Jàmm daal mooy am.
Jàmm rek a ci am bu ci Yàlla
Ok, d'accord, aha, d'accord. Jàpp nga ni mën naa dem wuy ji, ñu bañ a indi fitna.
Waaw.
Mais mun nañ ko bàyyi mu ñibbaat këram ci jàmm ak salaam.
Sañ nañu nag.
Sénégalais yi nekk ci jàmm.
Waaw, xale yi nekk ci jàmm, sañ nañu koo gunge nag. Waaye nag bu kenn def bruit, bu kenn def dara. Nañ deeru lépp ci Yàlla ak yonent bi. Te xam ne Yàllaa yore nguur, mooy maye nguur. Bu nee Macky day dem, Macky kenn mënut a xëy ba mu toog.
Wallaahi.
Bu nee Sonkoy toog, nit mënu ci dara, toog rek. Waaw.
D'accord.
Ak keneen ak keneen nag.
D'accord, ok.
Nanu ñaan jàmm, di def jàmm, di digle jàmm.
D'accord, ok. Nee na nañuy ñaan jàmm, di def jàmm. Wax dëgg Yàlla, jàpp nañu ne woote gi bu tax ñu def ci xale sénégalais yi wala dugal seen bopp yi ni fitna war naa am suba, warul wuy ji wala nangam. Moom fi mu waxee mooy waxi mag la wax, mooy nañu woote jàmm, ànd ci jàmm. Bu fekkee dafa war a dem, mu dem ci jàmm, ñu bàyyiwaat ko mu ñibbi si jàmm, coow li jeex, ndax Yàlla dëgg mooy njëkk, moom moo mujj. Alors Ñu ngi ñëw ci Coupe du monde.
mujj de.
Wax dëgg Yàlla, wax nañ ko léegi ci biir waxtaan bi, yàggul. Wax dëgg Yàlla, léegi mu yegg si. Dafa mel ni daal yow sa li ñuy soxla ci yow mooy ñaan yi ak sarax yi.
Waaw, sarax yi daal moom, képp koo xam ne yaa ngi yewoo Sénégal ak foo mënti yewoo Sénégal, foo mënti yewoo nag, na ngeen sàkk sarax. Ndax sarax day fànq. Sarax day ñoddi. Juróom-ñaar yi sax ci suuf toujours ma sant leen ko. Ndox day seral lépp.
Moo xam douzième gaynde, moo xam supporter yi.
Ñëpp.
Ok.
Kenn ku mu manti doon, ngay ndey, ngay baay, ngay maam, baa nga dib sët. Tey supporter ak ñëpp ñi dul supporter sax, nañ sàkk sarax.
Maanaam ok, juróom-ñaari, maanaam tey jii nee nga képp bu match yi commencé, première match yi, ndax dafay nekk match première, deuxième, troisième pour mën a qualifier. Mais bu ñu commencé ci qualification yi, maanaam fi ngay waxee mooy match premier tour yi, il faut ñuy génn sarax juróom-ñaari sax ci suuf, maanaam mooy lan, comme waxoon nga ko.
Ñebbe, gerte, dugub, mboq, gerte ñaari yoon. Ñebbe ñaari façon la. Gerte ñaari façon la. Kemb ak xot xot. Ñebbe bu weex ak bu xonq am na. Bësi, mboq, tiñ, kongo saane yépp dafa am.
D'accord.
Loolu yépp ci xeetu dugub la.
D'accord, mais message D'accord, mais.
Te lépp day sax ci suuf. Ma dolliwaat ci sarax yi. Am na sarax boo xam ne digle nañu ko. Képp koo xam ne yor nga bopp ak njaboot koo mënti yor, na nga sàkk sarax. Ndax balaa bi ñuy séentu ne mu ngi ñëw, Yàlla fanq ko. Muy bopp bu nekk na génne 30 dërëm yu manqué ñaar, génne ko sarax.
30 dërëm.
Yu manqué 2 dërëm. Bopp bu nekk nag ak ka nga yëlif. Waaw.
Musiba. Yàlla bu mu fi am kon.
Yàlla na bu mu fi am. Yàlla na ko Yàlla fanq. Yàlla na nu Yàlla saxal ci jàmm, te jàmm rek kay am.
D'accord, léegi ban message ngay lancé ci sëriñ si nga xam ni wax dëgg Yàlla bu Coupe du monde bi ñëwee dañuy wax naan di taxaw place Yàlla naan coupe bi day ñëw, coupe bi day nangam, coupe bi day nang. Ñu doon wax ndax Coupe d'Afrique du fi mës a ñëw, bi mu fi ñëwee ñëpp sa ngeen amuñu jom, commencé waat nañ, xaw ma ne waxuñu kenn. Mais message nga, ban message ngay lancé yéen en tant que mag ñu njëkk ña seen génn intérêt tamit pour ñu préciser ki nga xam ni moom mooy Mañaan génnu maire bi dimbali jaami Yàlla yi moo tax muy génn, parce que jamonoy technologie la ñu toll. Am na ñoo xamante ne si danañ ci ñëw, ñi ngi toog ay at amuñu doom, xamee ko ci internet mu faj leen. Am na ñoo xam ne mosuñoo xalaat jur doom, am na ñoo xam ne mosuñoo xalaat dugg ci biir néegu sëy, ñu xamee ko ci internet. Internet nag am na lu baax, am na lu bon, waaye dégg ngeen message am, lu waay def yow ak Yàlla ëllëg.
Waaw.
Lu moo fañ nga feeñ ci internet rek, dem ci télévision ak demal ci canal télé bi gën a mag, demal sax CNN, waaye loo def ëllëg seede Yàlla, yow ak Yàlla. Donc moom il faut ñu préciser génnam fii ci Allô Sénégal pour ñu wax ko li tax ñu koy seet si tout le temps mooy résultat yu muy am ci wàllu njurum doom, rawatina problème yi. Alors lan ngay wax ci ñi nga xam ne dañuy taxaw palaasu Yàlla, taxaw exiger na ni coupe bi day ñëw?
Ah, ñoo xam, waaye man daal li ma xam mooy nan ñaan jàmm tey ñaan coupe bi ñëw ci jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne ñooy xas naa coupe bi dina ñëw ak coupe bi du ñëw ak loolu yëpp, ay yal na neex Yàlla. Lu neex Yàlla rek mooy am. Lu waay wax rek yal na fekk Yàlla nga ca biir. Lu waay di def mbaa nga di ko wax, seet ci Yàlla te xam ne Yàllaay maane mooy nangu. Waaw. Su coupe bi waree ñëw Sénégal, Kenn mënu ci dara.
day ñëw. Mu ànd ak ngëneel.
Yàlla rek a koy indi. Kon nag nanu gaat nga jàmm, di ñaan jàmm tey def jàmm. Te yéenante nun ñëpp jàmm.
D'accord, loolu daal mooy waxi kilifa, maanaam mooy nañu génne sarax te ñaan Yàlla nag sañ nañ koo ñaan.
Waaw.
Ndax ñam koy jox gënuñ ñu.
Noo ngi saraxe, noo ngi ñaan daal noonu te di ko digal ñëpp.
D'accord, waaye dafay ñëw ak yooyu yëpp amul njariñ. Donc fan yee passé dañ la fi seet si waat. Ñu doon ñëw ci li nga xam ni moom mooy combat yi. Mais combat yi ñaar rek lañ ci soxla, muy Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Combat yi gars yi nag am na ñu naan ba Boy Niang mooy mbëru géwël yi, ndax géwël ab géwël la, waaye doo non yow doo wax foofa rek, doo soxla wuñ ko.
Man
maanaam mooy li ma wax, bugguma sax nga wax loolu. Mais li ma leen laaj mooy maanaam mystique bi ngi ci waxoon dafa commencé feeñ de, ndax démb.
Luy am la.
Seen jàkkaarloo bi am 2S neex na loolu te tàng, waaye wax dëgg Yàlla mujj gi nag kaf la ak fo, ndax wax nga ko jàmm, mais dañ ci gis loo xam ni nee nga mystique bi dina bari te feeñ na dem.
Waaw, mystique dina bari de, loolu kay lu leer naññ la.
Balla jël na affaire bi au sérieux de.
Lan bañ ci dara.
Boo ñaay jël na ko au sérieux.
Kenn bañ ci dara, kenn ku ci nekk ndam ngay xëccu. Ka ca Yàlla may ndam nag, yal na ko ci Yàlla may ndam lu sedd guy. Te mu jik ko ak i bokkam.
Mais làmb ji dina jeexee ci bëre.
Ci jàmm lay jeexee, ci bëre rek lay jeexee nag. Coow li coow li coow li bu jël la amee rek jeex na.
Xeex dina am.
Ah waaw, xeex moom dina am, wax dëgg Yàlla.
Xeex dina am ci mystique, dina am ci bëre, bëre dina jeex.
Commencé nañu ko ca mystique ba, ca bañ ko commencé combat ba di ko wax la mystique gi commencé.
La ilaha illallah. Kon daal nee nga ñett yi dina am: xeex ci mystique, xeex ci bëre.
Ci bëre lay Waaw.
mu jeex, ci bëre lay jeexee. Daan nga seetaan làmb?
Toujours.
Ci jamonoy kan?
Toujours maa ngi koy seetaan.
Loola yàgg na la xanaa.
Jamono yi Double Less.
Moo kan? Bëreem bu métti ba moo kan?
Bëree Mbay Géey. Mbay Géey. Maag yaayam. Ñoo daan togg laax ba buy war a dem làmb ja. Mu doon sama xaritu jëkkër benn bakkan. Maam góor gi Njaay. Foofa laa commencé di seetaan. Xam nga fa ma bàyyee làmb? Fa ñu dóoree nit mu daanu dee, muy ca bànqaas booy bànqaas.
La ilaha illallah.
Maa ko doon woy maag sama bàjjen day Ngom Bambilor. Àndoon na ma fa ak sama bàjjen, sama papa génne ma. Ne ma doo woy. Ñun ay tarsiir lañu.
Kon doo woy. Moo ma génne ci woy de, aw naa ko.
Mais boobu temps, jamono yooyu ak léegi, lan moo lan ban changement nga ci gis, jamono yu bëri bu njëkk ba ak léegi, violence bi ak léegi?
Booba dafa wuteeg tey, ndax gis nga booba ba fii mu ne sax nag, géwél yi sax dañuy mystique, ñey tëggeeg ñey farak ñépp ñoo def mystique. Moo tax ma ne mystique dina bari. Waaye làmb ju jëkk ja wute naag ju tey.
Ok.
Ba tey.
Géwél yi sax dañuy mystique parce que moo leen ne la message bi nga xam ni fort na ci ki nga xam ne moo doon xale bi doon ànd ak Siteu.
Waaw.
Te combat ba mu jël sabar ba xaañ ko Papa Sow.
Loolu yëpp mystique.
Loolu yëpp mystique la, ay mbir la rek.
Lépp ay mbir la woon, du lu mu tey sañu ko woon a bañ a def.
La ilaha illallah. D'accord, mais combat Boy Niang Balla Gaye daal, gis nga ni ne mystique dëgg-dëgg commencé na cee feeñ.
Mystique kay, ma ne la ba ñuy commencé combat ba la mystique yi commencé. Man kay wax naa la loolu. Ba combat bi ñu di ko dig di ko wax, ca la mystique ga commencé woon. Mystique bari na ci.
D'accord.
Waaye nag lépp lépp rek, yal na ci Yàlla wis ndox mu sedd, mu wàcc ci jàmm.
D'accord.
Kay am ndam am.
D'accord, léegi bala ñuy ñëw ci wàllu xam-xam bi, des fois dañuy gis ni luy bëgg a xew ci réew mi, boobu ay tuut tànk lañ, dañ ko daan dégg nga di ko wax. Dañ leen gis ni luy bëgg a xew ci réew mi, da nga leen jékki saa yeewu rek ne nangam dina am.
Waaw.
Mooy yii ngeen wax nii ci élection yi, ci làmb yi, ci football yi. Yow lan moo lay won loolu? Parce que loolu nee nga bi nga ko tàmbalee gis boobu yaa ngi am 7 at.
Wallaahi Yàlla xam.
Da ngay yeewu rek gént dara, wax sa maam rek wala sa waajur rek, mu xew, mu yeewu am.
Mu naa ma téyel sa gémmiñ, gone du wax. Maa ngi xaar ba nga diggantati. Moo tax ñemewu ma wax, waaye du tee nag léeg-léeg may wax sama ruqus bopp di waxtaan ak samay nit.
Lu ci bëri, comme ni ñu waxee léegi maire saltige, maanaam mooy yeewu gént dara, yeewu mu am, yeewu gis dara mu am. Mais léeg-léeg nga gis même yàgg sax gis ci ni tawat boo xam ne maara détail yi mën na ko indi musiba, mais su fekkee da nga koo jege wala nga xam ay jege naa leen, am nga ci pexe?
Waaw, bu laajee sarax, boo ko waxee, bu génnee sarax yi rek day daal di wér.
Nga yeewu rek
Amoo sarax di ko digal nit mu def sarax ya, laata sarax ya pare, laata mu laa jox gàllaaj ji, loolu nangu.
D'accord, ok.
Sarax da koy def.
Ok, léegi dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy problème yi. Maanaam fan yii yëpp ñu ngi koy waxtaanee, mu nekk loo xam ni nit ñi ñu ngi koy caaxaane. Après dinañ dem ci ngeen xool image yi, li nga xam ni bu ngeen ko gisul it danañ leen ko annoncé, mooy nombatul yi, annoncé waale li nga xam ni moom mooy pommade yi. Pour wàllu ngóora la, donc danañ ko wone léegi pour ci biir image yi pour ngeen xam maanaam taxawaayu jigéen ñi, parce que moom nga yàgg di faj. Jigéen ñi amee rab moom nga yàgg di faj. Jigéen ñi nga xam ne dañoo am problème mu doom yaa ngi koy faj te doo ci laaj xaalis, sarax ngay génn ma faj la. Mais mère, li tax léegi taxawaay gën di bari, mi ngi gën di yokku, wala nga gis koo xam ne am na ëmb ba pare mu def 4 weer mu tuuru, 4 weer laa wax, jàpp 6 weer, loolu c'est trop.
Ah, loolu li ko waral ku ne xam na ko, rab da koy def, seytaane da koy def. Seytaane bu la topp dëgg, boo ëmbee mu tuur ko. Rab bu la toppee dëgg, boo ëmbee mu mere la. Laaj la sarax génnewu ko, boo ëmbee mu tuur ko. Dina tas sëy, ñaar ñu bëggante, rab mën na koo tas. Di nga gis jëkkër ak jabar, rab dox seen diggante. Ba ci léegi am naa gan koo xam ne famille bi yëpp kenn jubóowut. Te rab doo nga ko def. Waaw, njurum doom mi nga xam ne dafa bari taxawaay. Ñaar da koy indi ba ñett.
D'accord, mais danañ ci ñëw, mais tout le temps da ngay insister ci wàllu rab yi.
Waaw.
Te ñu bëri gëmuñu ko, mais yow chaque jour boo defee vidéo rek yaa ngi ciy insister di dànkaafu nit ñi pour ñuy bàyyi xel ni rab am na te lu muy yàq dafa bari, parce que li tax nga xam ko mooy doo toog journée bu la nit woowu ne damaa taxaw. Chaque jour yaa ngi insister pour ni rab am na. Lu tax loolu?
Xam nga, rab dafa ñu bari dañ koo gëmut, seytaane ñu bari dañ koo gëmut. Te wallaay ak am rab am na, seytaane am na. Gëmuñu ko nag, waaye li muy yàq ka bari ci réew mi.
Gëmuñu ko.
Léeg-léeg mu téye góor ak góor, léeg-léeg du mën a jubóog njabootam. Da ngay takk jabar bëgg ko sa xol lool, da ngeen toog 2 fan yu ngeen waxut, mbaa ngeen xuloo, mbaa ngeen xeex. Waaw.
D'accord. Ñàkk a jubóo bi rab la.
Waaw.
Ñàkk a déggoo bi rab la. Ñàkk a ëmb bi rab la. Ñàkk a jubóo bi rab la. Yor su féewul ak sa njaboot rab la. Donc mère Fatou, da ngay insister yow ni wax ni loolu yëpp rab moo koy def, te am na ñoo xam ni dañuy taxaw ni rab lu ñëw ñu jiiñ ko rab, te gis nañu yéen ci jamonoy maam ba tey la rab doon def ba tey yéen a ngi koy gis, terew yéen ciy faj di ci am résultat.
Waaw, loolu de lu am la. La maam daan def ca ba ñuy gone bu tuuti ba tey juddu ci fekke ko, rab dañ ko daan faj, seytaane dañ ko daan faj. Seytaane dañ ko daan faj. Léeg-léeg nga gis ñu daan rooti, Ñu di leen dab, di suppa ñii, di suppali koy golo, lu ne ñu di ko suppali, di def ngelaw. Loolu yépp dañ ko daan faj. Man sama maam mas na am jeeg, mas na koo dab. Mu rooti ba ñëw suba teel ak timis. Mu rooti ba wàññi ko, am golo gu ko dogale. Mu sànni ko paan bi, xëcc bi mu xëccee musóor bi, mu xëccee geen bi, mu daw ak musóoram la def.
La ilaha illallah.
Ba mu jëlee musóor gi yóbbu ko ca biir néeg ba, dafa ànd ak jëkkëram ak ki bokkam ñëw di ñaan. Mu ne ko mukk, dama koy teg fii ba fajar, ba bët set, ñépp gis ko, ñu xam ne lii sa musóor. Booba yére bariwul de, booba ay yére koy dugg. Mbub moo sol rek, boo génnee bu ëllëgee dinañu ne mbub mee mbubam diwa. Noonu lañ ko daan xamee bu boobaa. Moo tax bu jëkk la amoon bu jëkk nu rawut ak ren ji léegi gii. Ndax la amoon lépp soppeeku na.
D'accord. Léeg-léeg nga gis rab tee nit ci wàllu doom bi, téye ko lu yàgg lool. Pour ëmb bi taxaw da koy day xeex ak moom rek.
Waaw.
Wala soit bu jëlee rek mu tuur ko.
Waaw.
Wala muy changer ay couleuru réglam. Wala bu sëy ak borom këram muy tuur maniw bi ba ëmb bi du mën a taxaw. Mais loolee naka ngay xeexee ak moom ba ëmb bi mën a taxaw?
Seet li nga xam ne moom, boo xoolee rab bi, xool li mu bëgg, nga génneel ko ko sarax. Bu sarax bi génne laata liggéey bi pare sax, incha Allah bu soobee Yàlla rab bi day bàyyi. Da koy laaj sarax mu bañ rek, mu waral muy xeex ak moom loolu.
Kon ki koy négliger mooy ki muy gën a sonal.
Ki mu sonal moo ki ko xeeb ak baa nga négliger ko. Rab lu am la de, kenn mënu ko fee jële ci réew mi. Xoolal rek élèves yi bu ñuy jàng, léeg-léeg nga gis nit ku daanu ñu jagat jagatee indi. Ba démb rek indil na nit koo xam ne dafa daanu ca biir kër ba di say. Indi nañu ma ko sama kër Grand Médine, ma suur ko mu jóg.
D'accord, kon rab ça existe. Léegi conséquences yi planning di indi lan la? Parce que sànq rek yaa ngi ñuy wax ni biñ fi yegsee nga ni am na koo xam ni bi mu ñëwee def na la damaa defoon planning toog 6 ans mënatuma am doom.
Ma ne ko loolu yow la, ndax day seeyali nen. Dara jubloowuñu ko ci lu seeyali nen. Tubaab yi bu ñu sañoon nit ñuul ñi duñu bari. Bu ñu sañoon nit ñi duñu bari. Wolof duñu ware. Waaye
Nañu bàyyi planning yi.
Nañu bàyyi planning, day seeyal ay nen. Di nga dindi sa planning lu yàgg bala ngaa amaat doom, foog nga fajo. Raxas biir ba ba mu set wicc, ndax lu muy def ci biir ba ak butitu njurukaay ga di ko fat.
D'accord, léegi ñu ñëw ci côté fibrome, parce que tey dama bëgg ñu insister ci wàllu doom yi tëj émission bi, ndax soxla yi bari na. Wàllu saraxu kayit, macha Allah, mi ngi ci yow. Ñi am problème mu kayit moom ngay tëjee émission bi, ak njariñu sarax ak jaaro yi ak nomba yi ak tullu fetal bi nga xam ni yaa ngi koy liggéey ak tullu paaka yoo xam ne yaa ngi ci am ay résultats, macha Allah, États-Unis, France, Italie, Espagne, Sénégal, fu mënti waaye mën a nekk, nomba yi macha Allah du taxaw tout le temps, ñi ñaa ngi koy jël ak pomaatu ngóore yi. Ma ni maanaam fibrome ki ko am dëgg lan la mën a yàq ci biiram ba du ëmb bi du mën a taxaw?
Fa doom di tëdd la fibrome di tëdd. Tis fa luy tëdd la tëdd. Garab nag boo ko dagg, nga dem hôpital dagg ko, waaye garab boo ko daggee, boo bàyyee taat ba day jibbiwaat, te bu jibbiwaatee gën a bari, day gën a sëq. Loolu nag lu koy dinde mooy naan garab mu seeyal ko, nga di ko saw ba mu jeex tàkk.
D'accord.
Tubaab yi ñuul yi nag boo waxee ñu ne Tuuba fële rek, hôpital rek, waaye hôpital mënul ci rab dara, mënul ci seytaane dara, mënul ci liggéey dara, mënul ci cet dara.
D'accord. Kyste, li ñuy tuddee kyste, jigéen aw jigéen gi am ko tamit pour mën a jël ëmb.
Parce que kyste soccet la, parce que fibrome la, lépp ndoxum siti ak toppum siti la. Daf cee am na classe yoo xam ne dangay dem ñu naan ndoxum siti la, fajale siti, te booba nag siti dafa rax, foog nga faj ci rab. Waaw.
Ah d'accord, kyste bi fu dañul ëmb du mën a taxaw.
Bu ti si seeyut, ëmb du mën a taxaw. Léeg-léeg nag mu taxaw foo xam ne du fa du jotee butitu njurukaay ba dara. Léeg-léeg dina ko def même fibrome, léeg-léeg mu tafu foo xam ne du dem jotee butitu njurukaay gi dara, waaye bu demee ca butitu njurukaay ga balaa deñ, boo ko daggee day jibbiwaat. Naana lu ko seeyal ba mu saw ko ba mu jeex tàkk moo ko mën a dindi. Boo ko daggee garab, boo ko daggee day def taatoo.
D'accord. Léegi ci dernière question bi bala ñuy ñëw ci tëj émission bi, ci kaw loolu léeg-léeg dañuy gis mère Fatou di joxe ay biteel di ko annoncé woon nga ko fi Sen TV, mooy biteel yi nga xam ni kii ñëw di indi jabaram moom lay jël. Su ko naanee premier mois Yàlla mun na ko suturaal, wala ñaareel bi wala ñetteelu weer bi.
Waaw.
Yàlla mun na ko ci dimbali bu ànd ak ndogalu Yàlla. Mais biteel boobu lan lay def ci biir bi kooku loolu muy naan?
Tis boobee ne ci biir ba, wala fibrome ba ne ci biir ba, moom lay seeyal ba mu seey, mu di ko saw. Bu ko naanee dina seetlu garab ga, ndox ba Saw ma muy saw, bu ko seetloo dina xam ne du wute naag saw mi nga daan saw normal.
Da koy raxas ba mu set.
Da koy raxas ba mu set wicc, jàngoro ji ba mu set wicc, seeyal ko mu saw ko ba mu jeex.
D'accord.
Waaw.
Butéel bi, mais butéel bi ki koy jël traitement bi bu ànd ak ndimbalu Yàlla, ñaata weer la mën a def? Comme ni ñu ko waxee.
Ah, loolu Man mënumaa toog palaasu Yàlla, waaye en tout cas daal loolu la ko sama maam daan faje, loolu laa koy faje.
Ñu ko fi jël ñëpp, ndimbalu Yàlla def na benn weer wala ñaari weer.
Waaw.
Ñu jël ëmb, macha Allah.
Léeg-léeg nga def ko benn yoon sax balaa biteel bee jeex nga ëmb, waaye léeg-léeg nga faju ko ñaari yoon ba ñett. Te man ba ma la ciy faj, dama la naa ñëwal ma di la faj ba nga wér.
D'accord.
Laajuma la dërëm.
D'accord.
Boo génnee say sarax ba pare, naan samay garab ba Yàlla may la nga am doom, ci nga may fay.
D'accord, ok, jërëjëf. Lan mooy njëriñ sarax yi ngay faral di digle ci wàllu kayit? Ku am problème, léeg-léeg nga gis koo xam ne day ut liggéey, affaire yi dëgër. Ah, mais dañuy gis ni tout le temps ay saraxu mère bi dafa, macha Allah, da koy génne jël ñett ca ngaayam rek seede Yàlla, Yàlla suturaal ko, kayit yi sotti.
Xam nga lu waral loolu? Loolu yëpp mbirum rab la. Mbar rab. Da ngay jóg di wuti dara. Mu leer nag lee fekk nga ko fa, ñu ne la ah, demal ba ëllëg nga jël si ko parce que nangam.
D'accord.
Waaw.
Mais boo génnee sarax bi rek, kayit bi Yàlla mën na ko sottil.
Mën ngaa génne sarax bi rek ci saasi. Ñu génne la sarax bi, defaral la ko. Te mu jaar fa mu war a jaar. Parce que léeg-léeg da ngay digal nit sarax. Mu ne da koy yónnee ñuy defaral ko ko, du la ko wóoloo jox. Pourtant de dama leen a wax ba tàyyi ne leen lu xëjut ci bët xëjut ci bàmmeel. Te li may ñaan Yàlla mooy nañu yóbbu sama àq te ba bañ a yóbbu àq julli.
Sarax daal am na njariñ. doo ci jug
Sarax lu am njariñ ta ndax lu mu yàgg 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 di nga wéetoo sa loxoom di joor bii ci bàmmeel. Dañu ne ñetti fan yi bàmmeel, waaye déedéet, suul dëdd ba rek juróom-ñaari jéego la ñuy dox.
Laa ilaha illallah.
Ñu delloo la sag roo.
Jërëjëf.
Loo mas a def da nga koy feeñ.
D'accord, léegi sarax yi am na njariñ, du ci wax nag, mais kayit soxla wala sëy bu yëngu wala ngay lijjanti dara mu të, fekk saraxam lu ndaw la, soo ko génnee rek mu sotti ci kàttanu Yàlla, rawatina wàllu papier, ndax am na ñoo xam ni seen affaire day dëgër lool. Ba nga xam ni lu ñu lijjanti sotti. Léegi dañuy annoncé pommade yi, dinañ leen ko woon léegi ci image yi ak nombe yi.
Waaw.
Nombe tul yi tulu fetal la. Pommade yi pour wàllu ngóora la, ñu ngi leen koy annoncé bala ngay tàggoo.
Waaw.
Pommade yi pour wàllu ngóora la, day yokk awra bi, da koy dëgëral, du ko mën a wax, kilifa la comme ni ñu koy waxee, mais soo ko ci diw suba ak guddi di nga gis ne 3 fan 4 fan changement mi ngi am, macha Allah. Sa soxna dina xam ne yow mii am na looy laal. Ñaare bi topp mooy di nga sëy lu yàgg, dafay ànd ak po boo xam ni pëndax la, meew lay àndal, nga boole ko meew nga naan ko, di nga sëy lu yàgg te booy sëy di nga yëg bànneex. Tulu fetel yi bu leen ko fàtte ak tulu paaka yi, soo ko takkee kenn du la mënal dara, mais ku jub la koy jox. Lan ngay tàggoo? Ñu woon leen pommade yi ñu tàggoo. Lan ngay tàggoo?
Waaw.
Waaw, tàggoo ba pare, tàggoo ba pare après.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent ba tey lanu waxan rek, di gërëm sunu wasila, di gërëm bépp sëriñ ak bépp taalibe. Noo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, di ñaan ci réew mi jàmm. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Te nag Sénégal séentuwuñu ci dara ci ay lépp day baax ndax Sëriñ Coupe du monde bii nag nu yaakaar ko te bëgg ko, yal na ko fi Yàlla indi te mu ñëw ci ndigal ak ngëm-ngëm ak loo xam ne day njiglaay luy ñëw te mu gën ci noonu rek, yal na ko Yàlla indi.
Coupe du monde bi la ñu tal.
Lépp loo xam ne noo ngi koy ñaan te koy ñaan rek, su gënut yal na ko Yàlla suppi gënal ko ba mu gën la gën ba ñëw ci réew mi.
D'accord.
Ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, pommade bi moo nekk noonu, gis ngeen ko, mooy image yooyu. Seeral ma ci pommade bi tuuti. Donc pommade yi pour wàllu góor ñi la, comme ni ñu leen ko waxee sànq. Gis ngeen sa awra nga koy diwu, boo ko diwee sa awra, moom du ko wax ndax kilifa la, dafa am fu mu bokk, waaye ñun danañ wax, ñun ay góor lañ, ay gentleman, sama yoon newu ci. Pommade yi boo ko ci diwee day yokk awra bi, da koy guddal ba pare da koy dëgëral. Waaw, pour ñi nga xam ne seen awra day dellu, nee na rab day delloo awra, moo ko wax léegi. Les saafara baa ngi noonu, sachet bi moom mu ngi nekk noonu nag. Boobu nag moom mooy soo ko booleeg meew di nga sëy lu yàgg te booy yëg sa bopp day da ngay day neex lool booy yekk. Waaw, booy yëg, parce que nit dana ànd ak jabaram, rab jàpp ko, bu yëg boppam du sentir dara, wala ñuy mer rek ñoom ñaar. Jërë ngeen jëf. Mu nekkoon Saltige Fatou Ngom. Numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Ngeen dem ci compte TikTok am, ngeen dem Allo Sénégal, dem compte TikTok bu mère Fatou Ngom. Su ngeen fa demee Allo Sénégal, ngeen xool compte TikTok am, di ngeen fa gis waxtaan yépp yoo xam ne ma ngi ko fay def. Jërë ngeen jëf, surtout ci wàllu njurum doom yi, réew mi toj na. Jërëjëf.